Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Réew moomu ñu bokk nag, ay doomam ñoo tax may wax tey. Doom yooyu nekk ci ay jafe-jafe, di xiif, di mar, di feebar, mënoo faju. Say doom mënatoo leen a samp ci ñoom yaakaar ndax njàng mu yàqu ak yar bu yàqu, nekkin wu metti daal ci gàttal. Loolu nag ñu koy dund, ñi nga xam ni ñoom la ñu jox suñum réew, ñoom seen yitte yépp weesuwul lu dul di def ay calcul ci suñu ndodd. Foo leen fekk rek ñu ngi ciy calcul. Loolu nag su ma koy wax, kenn moo tax ma koy wax ak ña ko cay jàppale, muy président de la République. Dégg ngeen li xew ci Assemblée nationale. Li ko jiitu woon, président de la République daaw wala daawu jékk, moom moo fi taxawoon ni dafay supprimer poste premier ministre. Loola ci constitution de la République la nekkoon. Mu jaxat-jaxatee dal di dindi, dégluwu ca kenn, ña ca ànd ak ña ca àndul, dafa def coobarey boppam ba la mu bëggoon jàll, mu yóbbu assemblée foofu nga xam ne ay xuusma ñàpp fa ne. Ñu toog ba ci fan yi passé, mu delluwaat ne la mu dindi woon booba moom lay delloo si waat. Kon ki ngeen jox réew mi xamul sax ndeysaan fu mu jëm, xamul fu muy teg tànkam. Genre nit yooyu nga xam ne dañuy am mooy somnambulisme lañ ko tuddee. Yeewu ci biiri nelaw, dem ca ndaala tànk ndox naan, wala nga dugg ca douche ba tuur ndox, wala nga yeewu summi sa yére sànni te doo yëg sax ne def nga ko. Boo yeew woon, buñ la ko waxee nga ne amul. Façon comportement yooyu somnambulisme la gën a nuru, mooy amu ci benn acte réfléchi. Daaw jéeg nga dindi poste premier ministre, ren nga taxaw ne dama koy delloowaat. Ay calcul rek, koo xam ni kii big ak feuille la yor, foo ko fekk mi ngi calcul: lan laa mën a def pour jaar ci kaw ñii, lan laa. Lool rek lay lijjanti, lijjantiwul leneen. Ba ci poste premier ministre bii ñu bëgg a delloo si, loolu rek a ne ci suuf, leneen newu ci. Ñu yóbbu ko Assemblée nationale. Li ma leen di wax, xuusmaa ñàpp ba pare boole ci di ay weteñ di muucu deretu askan wi, parce que liñ leen di fay mérité wuñu ko, ndax li waroon a taxaw tax seen taxawaay, taxawaayu askan wi, comme defuñu ko, lu ñu fa lekk rek lu xaraam la. Ñu yóbbul leen projet de loi bi ba pare modifier ci yu baree baree bare bare, yu bare lañ ci dindi. Li may wax nag, ab député bu bokk ci Assemblée nationale gën maa xam texte yi, gën maa xam lépp, moo ko doon wax. Gis ngeen ko ci TFM. Ñu changé ko, dugal ci seeni nduxum, dagg fii kole fee, dagg fee kole fii. Loolu moom la ñu def ci ndoddu askan wi, ci ndoddu askan wi lañ ko def. Dafay jaadu sax à l'avenir, saa yu amatee projet de loi, day jaadu citoyens yi ñu dugalal leen ko ci internet, ci site Assemblée nationale. Ku ko dem xool mën koo tiire, tiim ko, xam li nga tiim lu mu doon. Loolu yaakaar naa ni bokk na ci li député yi war a wax, citoyens yi di xool projet de loi yi, di xam lan moo ci nekk, tiireel ko sa bopp, toog ci sa kaw taabal, ban jël sa bic di xool di topp. Waaye alinéa sangam nga dagg sànni fële, alinéa si nga jël kole fële. Lii moom la ñu def te député moo ko wax bërki démb, dégg ngeen ko. Mbokk yi, ñi nawloo wuñ ñu, nawloo wuñ ñu, teguñu ñu sax. Ma ne la xar yi ma doon wax, ñii dañoo jàpp ne daal ñun ay teeñ lañu yoo xam ne da ngay jàpp rek rëjëx mu dee, rëjëx mu dee. Sa yoon nekkul ci, amoo benn sentiment. Sentiment bi ngay am booy rey teeñ sax amuñu ko ci ñun ñoom. Bërki démb itam ngeen dégg journaliste boo xam ni ci wàllu mercenariat xawma ku ko yées. Bi ñu ko fi waxalee wax ju ñaaw joojee, man mii bokk naa ca ña ko défendroon ca loola.
Défendre ma woon nag jëmmam, man principe laa doon défendre, na leer tamit. Bi ma topp taxul nag ma ñàkk a xam ci wàllu weneen, muy wàllu politique ak journalisme. Moom caay-caay rek la ci xam, xamu ci leneen, te day sos boole ci wàllu woowu yi tamit. Moom wax na ko, nee na day gisanteeg président de la République. Lan ngay gisanteeg président en tant que journaliste? Doo conseiller am, doo dara. Dëgg, citoyen mën na ko, mais ci position yi ngeen yor, ngeen di jaxasoog état ba pare taxaw di ko avouer. Moom ci boppam mu ne Bougane Gueye Dany dafa dem di day gisanteeg président, am na ñuy dox ci diggante bi di ko defar. Khalifa Sall la wax, autant pour moi, ne Bougane day dem di gisante ji. Waaw, Bougane ba Bougane génn dugg ci émission bi di weddi. Te Bougane Gueye ñu xam ko, bu bëccëgee ñu gis ko muy ñiir ñiirloo président de la République. Kon nga ne bu guddee ñu teg ñiir ñiirloo gi pour lan? Loolu gor du ko def, jullit du ko def. Gor du def loolu, jullit du ko def. Bu bëccëgee ngeen xeex ba ne sip bëtu nit ñi, bu ngeen wéetee def ay xarit, copain comme cochon. Dama ne loolu du yëfu nit ku baax, du yëfu jullit. Gor du def loolu, jullit du ko def. Di won nit ñi ne leen ñun kat réew mi la ñuy xeexal, ñun kat réew mi la ñu bëgg. Bu guddee ngeen tong-tong réew mi, toog di ko yàpp. Loolu képp ku ko mën a rafetal, rafetaloo lu baax de tam doo nit ku baax. Mbokk yi, façon bii nga xam ne moom lañ ñuy def ci réew mi, politiciens yi di ñu ko def, journalistes yi di ñu ko def, dafa war a jeex. Yeewu gi dafa jot sëkk, ñu xam ne ñi fontooñu ak këll-këllee ñu dong mooy seen métier. Xam nga ku toog ba ci 2 mois des élections, am ku bokk ci benn coalition, nga taxaw ne moom day gisee président, kon yaa ngi xëpp suuf ci cereem, yaa ngi lëmbaaje xelum nit ñi. Ku jàppul ne lëmbaaje la kon dëgg moo la raw, yaa ko raw. Parce que fii ñu toll, enjeu yi toll fi, képp ku ñu ne yaa ngi diisoo ca suuf, mais nit ñi day seen xel day jaxasoo soo dee nit. Kon mbokk yi, mbir mi daal mi ngi nii. Citoyens yi man lay waxal, lii da ngeen ci yeewu, xam ne ñi teguñu leen dara, ñoom ñëpp nag A ba Z dañ leen di fontoo. War ngeen a am seenu mat ak seen fulla, nga daas fanaanal ŋàbb seenu yat toog di dégloo, parce que lii ay waxi simple du ko régler. Ñii dañ ñooy yàpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.